Ñu demee ba ci tàmbali nawet bi, yaakaar nañu taw bi dina am doole ci gox-goxaan yu bari ci réew mi. Ci côté penku bi nag, taw bu xaw yemamaay lañ fay am. Ci digg nawet bi tamit, tàkk nañu nawet bi dina yemamaay, xaw nekk nawet bu diggu doomu. Ba tey du dàq ni mën nañu am ay taw yu xaw a am doole, surtout ci sowu réew mi. Loolu ANACIM na ci ànd ak yéen di leen jox xibaar yi saa su nekk pour ngeen jël seen matuwaay.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, njàngat li en tout cas ANACIM moom alerté na déjà. Bu dee Ndakaaru, xam naa ne waxaguñ ci, tàbbeeguñ ci, waaye ak chantier yi nga xam ne nemmeeku noonu ko ci réew mi, est-ce que accueillir teel a accueillir nawet bi dina doon lu yomb ci Sénégal?
Ah, ñoom de joxe nañ alerte bi, ndax tudd nañ bët gànnaar bi, muy lu ma jaaxal, ndax bët gànnaar mooy côté nord bi. Foofu ak désert bi. Xaw ma woon ni ñoom dinañu gaaw a amee noonu ndox. En général bët saalum la daan dooree, muy sud ba yéeg di yéeg ba dem ci bët gànnaar. Xëy na léegi ak perturbation climatique yi moom mënoo comprendre nan lay ñëwee. Waaye nag wax nañ sow, sow mooy fi ñu nekk di Ndakaaru.
Tout à fait.
Nee nañ dinañ fi xaar ay taw yu bëri. Kon nag à nos autorités ñu jël les devants, jël les précautions yi nécessaires yi nga xam ne dinañu permettre bu ndox mi bëree duñ fi vivraat li nga xam ne mooy phénomène des inondations. At bu nekk askan wi di ci am tolof tolof, rawatina waa banlieue ba. Te léegi sax Dakar nag ba ci Almadies day am inondation. Kon léegi Dakar mënatuñu jël inondation bi ne waa banlieue kese ñoo ko féetewoo, ndax mbir mi ni muy ñëwee dafay wër dëkk bi. Fi mu toll nii nañ jël les devants, jël assainissement bi teg ko ci nga xamante ne ci axe boo xamante ne bu mbir mi ñëwee duñ ci am gàllankoor yu jafe. Waaye aussi ñu fexe ba daal mettre les dispositions qu'il faut pour que nit ñi bañ a am jafe-jafe ci inondation yi.
Très bien. Léopold Tamba, taw teel woowee ñuy séntu, est-ce que mën nañ ko méngale ak lu ñu duppee changement climatique?
Mën nañ ko duppee ak lii di changement climatique, mais li ci am mooy lii am ni c'est perpétuel, hein. Chaque année c'est la même chose qui revient, c'est la même chose qui revient, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk dans les métropoles, nekk par exemple à Dakar, ainsi de suite. Ñoom ñooy bénéficier yenn saay ñoo xam ne dañuy ñëw, ay oto ñëw tibb ndox bi dem jéem a assainir un peu les choses. Mais c'est que c'est un combat de longue haleine bu ñu waroon def depuis la nuit des indépendances. Ñu war ko mun a topp ba léegi. On a fait presque combien d'années yoo xam ne on est toujours dépendant. Mais loolu moo ci grave, parce que il faudrait que l'on travaille de sorte que saa bu taw bi tawee, yenn taw yi ñu mun a xool naka la ñuy mun a fixer les choses ba nga xam ne ni sax taw yi dinañ leen mun a yóbbu géej. Donc yooyu yëpp mën na am. Mais aussi am na beneen paramètre: ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi di bay ba pare soxla ndox lool, ñoom dañ koy soxla, mais duñ leen fexeel ba utal leen ay maanaam yenn stratégie yoo xam ne dina permettre nga xam ne suuf si muy tooy ba pare ñu mun a béy loo xam ne Sénégal yëpp a ciy jariñu. Mais ndox bi dañ ko war a mun a circonscrire pour que suñu agriculture gën a mën a am doole. Suñu bëggee tamit préserver suñu capital, il faudrait que tamit que l'on fasse un travail boo xam ne de titan, faire en sorte que saay bu tawee peut-être mun naa taa, mais au moins dina amoindrir l'onde de choc.
Mi ngoog. Ci jamono jooju, Léopold Tamba, njiitu réew mi moom président de la République daal dinay dallu, maanaam inauguré na ni ki tey ci ngoon zone d'activité mécanicien professionnel ou automobile nekk ca Diamniadio, di ab initiative bu nga xam ne regroupement les vrais artisans de l'automobile du Sénégal, REVAS, daal nañ koy rafetlu. Secrétaire général national bu REVAS boobee mi ngi sàkkuwaat bu baax a baax ñu gën kon sàmm boobu lekk bërëb, waaye itam ay mesures d'accompagnement ñu bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Daan ci teewlu Ali Sow di président ba ci sunu yeneen jotaayu ko xibaar. Alors ñu wax ci liggéeykatu nettoiement yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi sàkku seen ay conditions wu liggéey mu gën a mën a ñoŋ, rawatina ñu duppee seen ay journalier, amélioration en tout cas jëm ci wàllug recrutement ak surtout accès au logement, ndax yittewoo nañu ko lool. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général syndicat des travailleurs du nettoiement, moom nag wax na ne am na yaakaar bu baax a baax ci nouvelle direction bi nga xam ne ñoom ci la ñu tënku, di société bi di Société nationale de gestion intégrée des déchets, muy SONAGED. Madani Si, ñu teewlu ko.
Mooy ñu fexe ñu sàmm seen ak seen yelleef, ñu fexe ba wutal leen ay kër. Yàlla dafa def Ablaye Seydou Sow mooy sunu ministre de tutelle, moo yore ci wàllu logement yi. Mosoo dégg fi ñu naan fii mooy la cité des travailleurs nettoiement. Tey nous sommes 15 000 agents sur toute l'étendue du Sénégal. Ay pères de famille lañu, ay mères de famille, ay cas sociaux, ay soutien de famille, ay locataires lañu, ci ay jafe-jafe lañu ne. Tey boo leen deful ndànk, fii ak 4 ans dina am plus de 500 agents yu dem retraite. On a un personnel vieillissant. Heureusement qu'avec le programme Xëyu Ndaw ñi, on est en train de rajeunir le personnel pour que suba SONAGED am les moyens de sa politique.
Mu mel ni kon yooyu lekk jàmbat tàbbiwul ci noppi wu tëx, ndax secrétaire général bu SONAGED mi ngi wax na yooyu lekk revendication ñoom yu ñu soulever, en tout cas travailleurs yi daanu ko traité ànd kook responsabilité ba sax ay solution muy ay pexe buñ ko ci mënee andi ci mu gaaw daan ko def. Dañ ciy teewlu Ousseynou Ka.
Li nga xam ne ci daar daar moom danañ ko mën a saafara, incha Allah danañ ko def. Li nga xam ne nag moom it day nekk day laaj néggandiku, danañ néggandiku. Li nga xam ne ci jëmmi jamono lañ ko def, loolu aussi danañ ko def. Waaye li ci ëpp solo mooy déglu nañ leen te dégg nañ leen. Te li ci ëpp solo également mooy ñi nga xam ne 956 journaliers yi nga xam ne dañ leen a embauché, lu am solo la. Waaye également 187 parcelles yi nga xam ne dañ koy secrétaire général muy nu mu tudd, le directeur général jox na ko les travailleurs. Loolu aussi lu am solo la, ndax daf ne man la cee ëpp dama koy jox jigéen ñi. Kon nag loolu aussi yokkute la. Te buñ fàtte ne 2 at ci ginnaaw bi nga xam ne Covid bi ñëw na, yokku nañ salaire yi. Ku nekk yokkaloon nañ la daanaka 3000 yu teg 500.
Ñuy sàkku meilleure condition, Ndeye Fatou, de travail, en tout cas ci li nu nekk ñu doon ay jàmbaar itam ci wàllug nettoiement.
Mouhamed, xam nga démb ci seen show bi maa ngi ko doon laaj kii di Madani si muy wàllu sécurité bi jëm ci agent yooyu noonu. Tey jii ci fajar vers 6 heures, 5 heures, 6 heures, dama doon ànd ak sama yaay, mais bi ñuy dem ñu ngi dajeek agent yi doon fanaanee bale mbedd Dakar yi. Ñu sol seen gilet yi. Ñenn ñi vélo, ñenn ñi di marcher à pied. Kon li ma doon wax di laaj ci sécurité bi, loolu lu am solo la, parce que ñoo xam ne guddi la ñuy dox te kenn ñëpp xam nañ ne Dakar wóoratul. Sécurité bi demeetul noonu, mais nañ leen tamit jàppale bu ñu defee seen liggéey ba noppi, mu am moyen de transport bu leen yóbbu seeni kër. Ndax dox boobu ñuy dox wala vélo yooyu ñuy dawal ci à des pareilles heures, pour man loolu amul sécurité ci ñoom. Leneen tamit, da ngay gis bëccëg gi da ngay daw ci tali bi, ñuy balee tali bi ba ci yàgg naan la may ñu ndox. Doo fi bàyyi ndox, doo fi bàyyi kii. Mais loolu précarité lay wane, nit kuy liggéey ba noppi di ñaan ndox bu mu naan wala naan njëgu añ amu feeg yooyu. Donc ñooñu war nañ leen bàyyi xel, ndax dëkk bi ñoom ñoo yor taaru dëkk bi, yor cetub dëkk bi. Gis nga fièvre bi fi dugg si, yooyu yëpp dafa laaj ñu gën a xoolaat li nga xam ne mooy salubrité bi. Te ñii di agent du nettoiement dañ ciy jouer un rôle important. Nañ leen gën a mettre vraiment à l'abri du besoin, mais aussi jàppale leen ci wàllu même meew, parce que agent du nettoiement, pour man, balaa ngaa tëdd war ngaa naan meew pour évacuer li nga xam ne moom nga inhalé woon. Yooyu yëpp ay conditions yu ñu leen war a jox la, ak kër, ak it li jëm ci seeni formalisation wala sax seeni contrat ak ni ñu leen di embaucher. Loolu yëpp ñu jël leen gën leen revaloriser, parce que tamit ci askan wi lañ bokk.
Mi ngoog, ci askan wi lañu bokk. Léopold, li ñuy laaj bu sox bokk na ci condition yu baax yu ñoŋ yu nga xam dina leen permettre ñu def liggéey bi ni mu waree, comme ni ñu koy defee jamono ji, rax ci dolli nag kër, ndax ku sañoon balaa ngay retraité am foo yeewoo.
Parce que soo xoolee visage u Dakar, di nga gis ne que am na ay yokkute yu bëri ci wàll, maanaam surtout mbalit bi. Ils ont réussi loo xam ne loolu lañ leen dénk, te ñoom ay vraiment jàmbaaru faq tëdd lañu. Parce que dañuy liggéey du matin jusqu'au soir. Te gis nga population bi dañ leen di gis ñuy liggéey, mais quand même mun nañu ñëw ci benn quartier. Mais il appartient aux populations ñu génnee loo xam ne dañ ko am, ñëw jox leen ko. Léeg-léeg ñu jëndal leen benn butéelu ndox jox leen ko, léeg-léeg ñu indil leen dara jox leen ko. Ça va leur permettre ñoom gën a mën a am courage ci liggéey gi nga xam ne ñoo ci nekk. Parce que tey jii, si on parle de Dakar, Dakar est assez propre, mais c'est parce que c'est à cause de ces gens-là, parce que du matin jusqu'au soir ñi ngi ci liggéey. Il faut les encourager. Su doon état bi sax am na moyen financier yi nga xam ne daf leen war a yokkal, ba jar na ñu yokkal leen, parce que en réalité c'est des gens yoo xam ne ni qui se donnent corps et âme pour que Sénégal mun a ñoŋ doon.